Dootu leen umpu fii ci Bagdad Vision. Yow mii di seetaan, ñu ñaan la nga abonné bu baax ca bul fàttee sem suñu ay vidéo.
Rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Info 7 TV, di leen jaajëfal bu baax a baax topp bi ngeen topp suñu ay programme. Ñu nekk fii ci Touba, restaurant Al Mountakha. Ku ne xam ne nag waxtu bi ñuy toll 13h moo jot ba tegal ay simili, waaye ak lakk moo amoon fii ci restaurant Al Mountakha. Lakk boobu nag bi mu amee, ñi nga xam ne ñoo jiite restaurant bi alerte nañ ñi nga xam ne mooy les éléments de secours, muy les sapeurs pompiers. Ñëw nañ à temps nag pour intervenir fii nga xam ne mooy restaurant Al Mountakha mi nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw. Lakk gi nag am taxul envergure bi toll noonu, waaye lu ci mën a am daal dinañu demander des explications sur les responsables yi nga xam ne ñoo jiite restaurant bi, ñu expliquer ñu lakk yi naka la demee, ban heure la am ak yan dégâts ñoo fi am. Fekkee des dégâts matériels am na fi wala yeneen ak yeneen, loolu lépp daañ ci indi ak leeral. Info 7 TV dina leen ko toppal fii ci restaurant bi nga xam ne moom la ñuy wax restaurant Al Mountakha. Ñu nekk sur place, danañu déglu kilifa nga xam ne mooy kilifa restaurant yi. Fekkee am na ay témoins aussi, dañu leen déglu. Fekkee tamit sapeur pompier nangu nañ ci àddu tamit, danañ ñu defal la situation ci li nga xam ne mooy li xew. Bu ko defee, xam naa kon Alaaji Keba, dañuy ànd dugg ci biir restaurant bi, xool mbir mi naka la demee, xool les dégâts yi nga xam ne moo fi am, xool ki nga xam ne mooy le responsable bu restaurant bi, bu expliqué ñu dëgg-dëgg la situation naka la demee, mbir mi kañ la xew ak naka la xewee ak dégâts yi nga xam ne jot na am, mu expliqué ñu ce qui s'est réellement passé. Kon bu ko defee ñu dem ci biir.
Mbooloo mi ak askan wi ñuy déglu di ñu seetaan, tur bi Cheikh Sall la, ñu ngi nekkee restaurant Al Mountakha ci 28.
Dégg nañ information que ni mi ngi doon lakk, incendie amoon na fi, mais sapeur ñëw nañ, maîtriser nañ ko. Ndax mën nañu xam mbir mi fu mu départ ak dégâts bi naka la demee?
Waaw, alhamdulilah ala kulli haal, incendie bi am na, dëgg la, dañ koy dëggal, waaye nag c'est pas aussi grave, ndaxte juste débiteur bi moo doon kii rek, moo amoon benn feu. Sapeur yi ñëw nañ à temps, assuré nañ problème boobu, alhamdulilah. Mais pour loolu, pour li ci des moom, amul benn jafe-jafe moom, alhamdulilah, amuñu benn dégât, alhamdulilah oui.
Amu leen benn dégât matériel, amu leen benn dégât tamit ci côté ñu fi liggéey?
Non, amuñ ci benn. Wax dëgg Yàlla, alhamdulilah moom sant nañ bu baax de, ndax waroon naa gën a mën a metti, mais Yàlla def na ci sutura daal, alhamdulilah. Amuñu benn dégât matériel, amul tamit kenn ku fi blessé, waaye loolu moom alhamdulilah, sant nañ ci bu baax a baax.
Mën nañoo xam ban heure la débuté?
Waaye juste benn 15 minutes la de, yàggul de, juste benn 15 minutes la.
Yan heure bi?
Bon, jàpp ma heure bi exact nag, ndaxte bi situation yi muy kii, bi nga ko yëgee da ngaa génn nekk ci activités yi pour cesser le feu. Mais pour dire vrai moom, xam naa ne bu defee 15 à 20 minutes moom ci la yem, mais pas plus.
Sapeur agsi nañ à temps aussi bu dee?
Waaw, alhamdulilah, ñoom tamit ñu ngi rafetlu seen taxawaay, ñoom egsi nañ à temps, def nañ seen warugar, chapeau à eux.
Askan bi tamit ko déggee?
Askan wi tamit ñëpp ñëw nañ jàpp ci ak xol bu yaatu daal en fait. Waaw, da ngay sentir ne kanam yi daal bëgg nañ dëkk bi daal, bëgg nañ jëmm ji, bëgg nañ bërëb bi, alhamdulilah.
Lan ngay wax clientèle bi nga xam ne ñoo lay déglu, di rassurer leen, wax leen?
Waaw, clients yi tamit comme ni mu demee woon démb ak barki démb rek noonu lay demee, amuñu arrêt, amuñu dara, dañuy continuer ci jàmm ak salaam, amul benn jafe-jafe. Porte yi ubbeeku na, añ bi commencé na, lépp, fast food bi lépp mi ngi disponible. Waaw, nous sommes à votre disposition.
Moo provoqué?
Bon, lii, bon, loolu moom wax dëgg Yàlla mënu ma sori, ndaxte affaire bi fekkuma fi, mënu ma xam exactement lan moo waral loolu, ndax dañoo jékki-jékki rek yëg feu bi. Comme feu moom boo ko yëgee rek da ngay xam ne safara la. Waaw, mais li ko taal dëgg-dëgg rek xaj na après ñu def gëstu yi, waaye actuellement tamit mënuñoo la wax lii moo ko taal.
Ndax mbir mi première fois muy tàkk wala?
Waaw, pratiquement waaw.
Am na ñu doon wax école bi seen ginnaaw, booy bi nekkoon di jàng, affaire yi xaw leen a paniqué loo wala daa am lu ci am?
Bon, xam naa saxaar si, boo fekkee da nga asthmatique, saxaar baaxul ci asthmatique, loolu ku ne xam na ko. Waaw, xañ na saxaar si moo leen dugg bof mu demee noonu, mais nag alhamdulilah, ndax sànq dem nañ fa, ñu ngi leen kii, waa sapeur ñëw nañ ba def les premiers soins, ñu ngi ciy rafet njort.
Dara dootu leen umpu fii ci Bagdad Vision. Yow mii di seetaan, ñu ñaan la nga abonné bu baax ca bul fàttee sem suñu ay vidéo.